Alors Pa Matar, noo jàngatee tamit coowal oto yi ci Assemblée nationale? Oto yi moom, coowal oto yi moom du jeex mukk.
Waaw, mais xam nga coowal oto yi moom, yaakaar naa opportunité bi posé nañ ko,
Guy Marius Sagna nag nee na moom xamul oto yi nu mu bindoo, xamul ñaata lay jar, xamul ca dara. Ñenn ñi nag di dénoncer absence de transparence, parce que jàpp nañ lu ni mel bokk woon ak li ñu Pastef diggoon ci bi ñuy accéder au pouvoir. Mais aussi tamit am ñu jàpp ni c'était pas le moment d'acheter ces voitures, parce que nag réew mi dañuy traverser crise, am ay jafe-jafe, war a fay suñuy bor ak yu ni mel. Ñoom ñu fekk fi un état en ruine. El Malick Ndiaye waxoon ko wàllu matt bu tooy bi ak yu ni mel. Donc tey, est-ce que c'était le moment tey ji d'acheter ces voitures? Am tamit ñu jàpp ni propos yi El Malick teniroon, peut-être ba tey moo koy rattraper avant en tout cas ñuy accéder au pouvoir, mais aussi li mu waxoon ni je l'assume.
Waaw, non, yaakaar naa moom expliqué wu na ci je l'assume bi li tax mu wax ko, parce que en tant que président de l'Assemblée nationale, bi ñu def benn mbir boo xamante ni ci yooyu di les députés, moom da ko war a assumer, parce que il y va aussi de sa responsabilité. Oto yi, yaakaar naa coowal lu mu tudd, coowal kii bi, wax nañ si. Man aussi opportunité bi wax nañ si, wax naa si lu ma ci xalaat mooy que peut-être c'était pas le moment. Loolu dépassé nañu coowal opportun na wala opportun wul, parce que jënd nañ ko. Maintenant li si jur coow, et c'est vraiment dommage, mooy cette absence d'information. Foofu moom El Malick dafa juum, moom ak ay service am, parce que gis nga lépp loo xamante ni boo ko deful day jur coow rek, def ko. Amul urgence. Bu nekkee tey jii yow boucler go pour mën a rendre ces informations publiques, bu ñu def benn livraison. Boo indee livraison, yow xam nga ni ci saa si dinañ commencer di nekk ci plateau télé di wax, di naan dafa am ay mbir yu jaaduwul, dinañ wax, dinañ wax, dinañ wax. Mais yow bu nekkee yow xam nga ni li nga def lépp jaar na yoon, avant ngay livrer benn oto, fexeel ba ces informations là mu nekk public, accessible à tout le monde, nga xamante ni daañ xam oto bi ban marque la, ban prix la, kan nañ ko jox, ci yan condition nañ ko joxee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu tey jii bu ko jiitaloon, yaakaar naa débat bi du am objet. Mais nag comme jiitalu ko si, dañuy profité di wax waxum transparence, dañuy profité di wax naan way yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais je pense que ni le débat sur l'opportunité dépassé nañ ko. Dès l'instant que ñoom expliqué nañu, wax nañ li nga xamante ni mooy seen ay justification. Man doyuma, parce que mënoo gëmloo nit ñi ay affaire de parce que 900 000 francs Oui, 900 000 francs boo ko jëlee day jox 50 millions, autant nga jëndal kii.
Taux d'intérêt bi, marché bi kan lañ ko attribué?
Non, 900 000 francs yooyu du woon yoon. Mënoon nañ jël lu mu tudd 900 000 yooyu def ko 150 000 wala 200 000 francs. Bu ma déggee ñenn ñi dinaan way du affaire de misérabilisme, bu leen fàtte député minimum c'est 1 200 000 francs. Député bu ci amul oto moom la neex, 4 4 day jox 3 millions. Donc am na yoo xamante ni du noonu quoi. Mais ñoom nag comme ñi ngi expliquer di justifier wu, jàpp nañu ni que lii nii ñoom dañ ko yelloo, dañ leen ko jox, jox nañ leen ko. Donc débat sur l'opportunité dépassé nañ ko. Indi nañu oto yi, il fallait ñu jiital ces informations: kan nañ ko jox marché bi, nan nañ ko joxee, appel d'offre bi nii la demee, ak aussi ci ban taux lañ ko, lépp nga expliquer ko Sénégalais yi laata ngay jox kenn caabi oto boobu. Bu ñu ko defoon, jàpp naa ni cool yi du ci judd, parce que cool yi saa yu juddoo rek dafay rappeler waat le débat sur l'opportunité. Te débat sur l'opportunité dafay ñëwaat comme li ngay wax, dañ lay naan ay wéy na nga fekkee pays en ruine, ngay naan da ngay jënd ay auto de luxe, ainsi de suite, alors que ce débat là dépassé woon nañ ko.
Ñi bokk tamit ak moom camp di ñaawlu gestion am, di ko accuser de népotisme, dem sax ba ñuy xalaat ndax duñu wàññi li nga xamante ni moom moo di mandat wu El Malick, yóbbu ko un an. Gis nga ko tamit ci débat public bi, xamuñu ndax lu ni mel dina am ou pas. Quoi qu'il en soit, pourquoi ci jamono bi ñu dëgmalee 2029 tey ji coow lu ni mel di ñëw? Ñenn ñi jàpp ni peut-être c'est pour préparer Ousmane Sonko mu dellu ci Assemblée nationale. Am ñu ne même si tel est le cas, dellu ci assemblée mënul nekk, parce que dafa waxoon ni renoncé na ci li nga xamante ni moom moo di mandat.
Waaw, mais bon, foofu peut-être lay tàmbale. Bu ko waxee te lu mu tudd présenter démission, loolu waxam la rek quoi. Li am solo mooy lan la yóbbu ci bureau assemblée bi. Bu nekkee démission la def wala dafa demander benn kii, dafa suspendre li nga xamante ne mooy maanaam, te yaakaar naa du démission, dafa suspendre, parce que loolu defatuñ ko. Député bu ñu def ministre wala bu ñu def quoi que ce soit, doo démissionner, bien que dootoo amati intention dellu sax, mais dañ lay naan suspendre rek sa mandat. Loolu nañ lay digal. Alors beneen bi, man El Malick mi, El Malick Ousmane Sonko, man xool ma lu neex nit, mais bu ñuy wax te Yàlla tax, gis nga am na ay actes yoo xamante ni ñi ngi koy teg biir Assemblée nationale yu baax. Bokk na ci télé assemblée bi, bokk na ci tablette bi.
Tablette bi déjà, man waxuma sax waxu wàllum xaalis bu mu leen économiser, mais boo xoolee ñu la naroon jox, fu ñu la naroon jox par exemple ay raamu papier, ñu jox la ko benn document boo xamante ci sa benn tablette la nekk. Boo xoolee ci wàllum liggéey rek, ci la gën a gaawee, parce que bu nekkee da ngay xool benn mbir, doo nekkaat di xool feuille yi di yëkkati di teg. Document bi mi ngi sa tablette, da nga siy mën a liggéey. Mail lañ lay envoyé, nga jot li nga xamante mooy document. C'est-à-dire Mi ngi moderniser na assemblée, mi ngi def li nga xamante ne mooy li mu mën.
Modernisation assemblée.
Le reste nag ay pratiques anciennes la yoo xamante dañ ko war a dindi Assemblée nationale. Wax naa ko léegi, mooy ay président Assemblée nationale, xaw ma nu mu tudd, président Assemblée nationale, caisse noire, xaw ma fonds politique boobu ñu ne wax da ko am, dañ ko war a dindi. Benn, dañu war a dindi aussi président de groupe yi, li ñu leen di jox par mois noonu, dañ ko war a dindi. C'est-à-dire ces choses là nga xamante ni dañ ko fi fekk.
El Malick Ki fi nekkoon dafa tegoon enveloppe bu toll ci 200 millions ngir président assemblée mun a am oto.
Oto yooyu noonu la, loolu dañ ko war a dindi. Dañu war a changer façon bi nga xamante ni moom la nit ñi doon doxalee biir Assemblée nationale. Te loolu nag moom ak président de la République, parce que président lay mujjee, moom ak président de la République, ñoom ñoo ci war a taxaw liggéey si daar daar pour ñu mën a dindi loolu le, parce que en fait dafay yàq li nga xamante ni mooy seen liggéey. Tey jii ñoom lu ñu mënti renoncer ci ay avantages, lu ñu mënti renoncer ci ay privilèges, nga dégg ñu ni ah diw de am na benn 1 million wala benn 2 millions rek, am na ñoo xamante ni da leen di choquer. Peut-être amaana renoncer na ci plus, mais le fait que ñu garder 1 million wala 2 millions yooyu rek mën na leen yàqal lu bëri. Moo tax man jàpp naa ni assemblée foog ñu def ci liggéey bu profonde, fexe ba absentéistes yi ñu arrêté di leen jox ay passeport diplomatique, te passeport diplomatique bañ a doon systématique, parce que ñu bëri ñi ñëw Assemblée nationale yaakaar, ñenn ñi dañu yaakaar ne du ay salaire, du ay impunité, passeport diplomatique bi la. Yow nga am passeport diplomatique, sa jabar am passeport diplomatique, mën ngeen nekk di def lu leen neex ci àdduna bi, kenn du lijjanti sa bagage, kenn du lijjanti sa dara. La preuve, am na ñoo xamante ne ba ñu leen defee député si nga leen gëj a gis Assemblée nationale. Donc loolu, est-ce que dañuy continuer di jël suñu ay passeport diplomatique di ko jox ay nit ñi dem di vaquer à leurs occupations wala dem di nekk ci seen yenn activité yu wuuteeg activité yi nga xamante ne moo tax ñu fal leen? Man je pense que ni loolu wax nañ ko mën a réformer. Donc assemblée nañ ko réformer, fexe ba dindi fa lépp li nga xamante ne ay dépenses inutiles la, te ñu bàyyi di gëmloo nit ñi ay affaire de député dafa social. Député kenn sant ko mu social, dañ ko ni saytul li nga xamante ne mooy politique gouvernementale, nga contrôler le gouvernement, te aussi ngay voter ay loi. Mais ngay dégg ñenn ñi dinaan non, xam nga député koñ bi mu nekk ngénte dëj, kenn sant ko ko. Te loolu dafa bokk ci pratique yi nga xamante ni dañ ko fi gisoon, te dañuy jàppoon ni que 2024 pratique yooyu suñuy ginnaaw lay nekk. Mais nag boo déggee ñenn ci ñoom di la naan way député bi, c'est que c'est-à-dire, wala ñenn ñi sax di jël di jéem a laal suñu sensibilité, di naan non, député bi jël yango. Mais député bi jëlee yango moom la neex. Ku ñuy fay 1 million 500, boo demee ci parking boo dem teg fa 1 million 500, ñu la jël oto yóbbu.
Vraiment ànd naa ci li nga wax, Pape Matar. Kon dans ce cas-là, dans l'ensemble, jàppoon ni c'est uniquement pour préparer le retour de Sonko.
Non, je pense pas, je ne pense pas, parce que Sonko wax na ni demul, te voilà, moom du def lu ñenn ñi bëgg.
Parce que nee nañ ku tàkkale ko amee ci digganteem ak Diomaye, certainement dina soxla ab point de chute.
Non, pas forcément. Sonko soxlawu ko, parce que li muy gën a soxla boobaa mooy nekk sur le terrain, mooy dem waxtaan ak militant bi, dem remobiliser ses troupes, duggaat ci dëkk bi, waxtaan ak li nga xamante mooy sénégalais. Gis nga Penda, gis nga Sonko, ñu bëri dañ ko xamul, mais am na ay nit ñoo xamante ni bu nekkoon alal du loo xamante ni dama koy wax parce que voilà, mais dama xam ay nit ñoo xamante ni kenn peut-être ñu leen xam Sénégal lañ leen di compter, ay milliardaires nañ, ñu ngi fii di liggéey, yor ay entreprise, kenn xamul sax ni ñoom moom entreprise yooyu. C'est-à-dire ñooñu ñoo ànd ak Sonko, bëgg Sonko de manière désintéressée, te ñooñu dañuy bëgg sax dimbali Sonko, Sonko day bañ. Donc parfois bu ma déggee nit yaakaar ni que Sonko benn privilège wala benn poste wala benn affaire moo tax muy wut benn affaire rek, c'est-à-dire te Sonko ñu bëri ci Sénégalais yi tanewuñu ko ci wàllum koom. Ñu bëri ci Sénégalais yi tanewuñu ko. Maa ngi dégg ñi naan patrimoine am, patrimoine, patrimoine am. Ñu bëri ci Sénégalais yi tanewuñu ko ci wàllum koom.
Pourtant Madiambal mi ngi doon sàkk pour mu déclarer.
Non, loolu piège la, parce que dañu bëgg bu déclarer patrimoine am, ñu ni ok, comme am na autant de patrimoine, condamné nañ ko fi 200 millions, dañu récupérer patrimoine am jaay ko. Piège la, dañuy liggéeyal Mame Mbaye Niang, dañu yaakaar nit ñi dañoo dof, looloo tax. Mais du ay question de dafa am ay biens. Li ma lay wax nii, am na ñoo xamante ne xam nañ ko ci réew mi. Sonko bu nekkoon alal, yaakaar naa ne fi mu toog lay toog ñu koy jox. Am na nit ñoo xamante ni ay milliards lañu yor, mën nañu saa yu soxlaa ay centaines de millions ñu koy yëkkati di ko jox, mu toog fu mu toog garder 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 ay millions. Mais jéemu ko, nekkul ci yooyu. Li ma lay wax nii, Lu leer laa lay wax, loo xamante ni lu ma xam la, lu ma dund la. Ay nit yore seen xaalis bu bëri ñëw di ko jox, mun leen liggéeyuma ci lii, doxuma ci lii, te ñooñu Yàlla xam na ni soxlawuñu sax ci moom avantage, parce que ñoom ñi ngi liggéey ci Sénégal ak sous région bi.
Ah oui, comme ñan?
Non, dama tudd seen tur. Ñooñu wax naa ñoo xamante ni nanguñ sax, boo doon tàppi seen tur sax doo gis seen photo ci internet bi. Te pourtant Sénégal bii dañu nekk, yore ay entreprises yu du jeex di liggéey. C'est-à-dire pour wan ni la rek, nit ki parfois aussi da nga koy seedeel jukkoom. Du man quoi, du tappalekat boo xamante ni day teg deal pour am xaalis. Du ñooñu. Bu ma déggee ñenn ñi nag di wax di kii mel ni moom poste bi da ko tënk parce que am na ay privilèges yu si nekk, parce que non. Boo xoolee sax, xoolal ci gouvernement bi, yenn tappale yi sax, ay affaire de chargé de mission wala kii, fan nga koy dégg? Fan nga koy dégg? Palais ak fan?
Assemblée.
Dégg nga ko primature? Te pourtant ci côté am la gënoon jekk moom mu jël booyam yi nga xamante ni ñoom moo koy jàppale, dugal leen fa. Mais newul ci yooyu, newul ci ay traitement de faveur, newul ci ay kii. Maa ngi dégg benn jour am ku ni Sonko ku nay la. Effectivement du génn xaalis di may parce que yorul. Donc kooku tey bu demee ba clash am ak ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais évidemment gëw ma sax mu génn, mais bu demoon bay génn, day continuer nekk ci li nga xamante ne mooy si li mu nekkoon. Mooy dem ci terrain bi.
Bokkoon nga suñu njëkkoon clash ki nga xamante ni moo di Aliou Sall ci jamono bi ñu doon wax conformité média yi. Gis nga tamit décision bi ci Cour suprême rendre, da nga ci am commentaire?
Waaw, mais li ma ci waxoon rek laa ci wax. Man du ma wax dara di ci génnaat. Man moom bu ma waxee dara rek, du ma gaaw wax. Bu ma waxee dara rek, c'est parce que
Man li ma ci metti mooy liggéey bi ñu ci doon def yëpp pour conforme, suñ coono yooyu yëpp.
Ah mais xam nga.
Ña conforme ak ña conforme fu mu ne naan ma moom ñëpp ngi ci biir.
Xam nga dafa am loo xamante ni Dafa am loo xamante ni approche bi dañ si juum bañ ñëwee.
jaaxle.
Voilà, dégg ñenn ñi di leen gëmloo que ni médias yi mën nga leen contrôler. Laa ni mënoo leen contrôler kenn, parce que boo yaakaaree ni ay affaire de conformité lenn la, mooy wuti këyit. Këyit yi da ngay indi lii, ñu joxal këyit boobu. Donc loolu du tënkukaay. Beneen bi, jamono ji ñu nekk ci àdduna bi, kenn mënatul censurer nit. Penda mii boo ko bëggee tere wax, mu dem Gambie toog fa di def ay live, waa Sénégal di ko seetaan. C'est-à-dire am na fu àdduna di toll.
Est-ce que duma def loolu sax?
Am na fu àdduna di toll, kenn mënatul di jéem a censurer nit. Yaakaar ni que diw dañ koy naan conforme wala conforme que di nga ko tere mi kii diffuser. Mais ci diggante boobu le am na ay yenn médias yoo xamante ni amuñu woon audience nii lañ defoon, mais seen audience dafa jug. Donc parfois dañuy def lenn loo xamante ni dafay contre-productif, mais duñ ko xam. Ñëw dugg ci ay combats yoo xamante ni amul benn sens. Au final, temps biñ ci média bi perdre, am na ñoo xamante ni licencié nañ leen, am na ay boîtes yoo xamante ni tëj nañu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Au final, le perdant mooy sénégalais bu doon liggéey ci boobu le médium. Ki nga xamante ni da doon liggéey ci benn média, ñu ni ko ok, d'accord, léegi pour Sénégal 7 conforme, il faut que mu am trois journalistes yoo xamante ni seen niveau de salaire lii la. Mais pour que Sénégal 7 mën a respecter loolu la, il va devoir se séparer de deux wala trois pour mën a respecter salaire yi nga xamante ni moom la ñu wax fii. Mais est-ce que loolu c'est réfléchi? Tey jii gis nañ ni que voilà, ñi ngi delluwaat ci li nga xamante ne moo case de départ. Donc nag gën a nañ gën a demee pédagogie, te xam ni kaddu moom, parole, kenn mënu ko kii.
C'est important.
Kenn mënu ko lu mu tudd, lan laa doon wax sax, kenn mënul fexe ba nit ñi duñu wax seen xalaat. Kenn mënu censurer nit. Tey ñu bañ aussi di judiciariser ay affaire de débat public. Fii ku fi xamante sa bopp nga xamante nit ñi xam nañ ñu ñuy déglu, xam nañ ñu dul déglu. Mais jël nit tëj ci kaso parce que wax na wax joo xamante ni kii dëgg la, wax ju rafetul, wax ju kiiwul, kenn waru ko cautionner te kenn du ko cautionner. Mais boo leen jëlee tëj leen, bu ñu génnee dañuy waxaat même chose, parce que boo leen tëjee, saay-saay yeeg ñi nga xamante ni ñooñu dañuy xeex ak yow ci suuf, mais ñooy dem financer leen, fekk leen foofu ni leen muñ leen. Da ngeen doon joxe dépense seen kër, naa leen joxe deux fois plus. Da ngeen doon am lii, boo leen génnee naan jox oto, naan jox lii, ñaan jox la. Mais bu ñu génnee daañu continuer di la wax loolu metti te doo ci mën dara. Te boobaa daañu fexe ba kaso bi nga xamante ne duggoon nañu fa, duñu fa duggal, parce que lépp li nga xamante ne dañ koy wax, yoon mën leen ci topp, dañ koy fexe ba moytu. Donc man jàpp naa ne yenn c'est contre-productif.